Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu.
La mbokku téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen bégg bu baax a baax a baax ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi, bis bu barke bi muy siyaare Daaru. Waaye siyaare kan? Suñu sang Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaw, si occasion boobu, le 12 avril 2025, Yàlla dogal na ñu dalal fii Seydina Souleymane Sène, comme ni ñu ko doon defee at mu nekk. Dal nañ ko daaw, dal nañ ko ren, yal nañ ko yàgg dalal saa su nekk, muy gën di neex, di gën di yaatu, waaye di gën di barke, comme ni ko Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru bëggee. Kon sang bi, dañ lay nuyu, di la bëggee, di la siyaare, di wax ne namm nañ jëmm ji, namm nañ kàddu yi, waaye tamit ñu ngi lay ñaanal lu ñuy ñaanal suñu bopp. Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Macha Allah. Ok, sëñ Mamadou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mbokki Ndiamé TV yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziar bu baax, di bëgg ci invitation bi, ndax mbir mi moom sotti ceeg def ci rek la, te pied bi moo ko laaj, ki ñu koy defal jar na ko. Waaw, macha Allah, di ñaan sunu borom jubal sunu làmmeñ te leeral sunu xol ak sunu xel, ba lépp luñ fi wax rek muy njëriñ te muy dëgg, te ñu bokk ko jëriñoo, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Waaw, Seydina Souleymane Sène, fekke nañ ko daaw, fekke ko ren, yal nañ ko yàgg fekkee jamono yu nekk, comme ni ma ko waxee, muy gën di yaatu, di gën di barke. Seydina, tey ñëw nañ fi ziare Cheikh Moussa, muy ziare boo xam ne maanaam bañ koy sos sama genre gi fekk nañ ko ziare tan, waaye gis nañ tey ndaw si, ndaw yi wuusi nañ Cheikh Moussa ak doole. Lan moo war a nekk dëgg seen sécurité ngir di mën a réussir?
Waaw, loolu de du dara lu dul mbir boo ci tàbbi, da ngay fexe xam cosaan bi, xam li ko lal, danay dimbali nit. Loolu benn la ci. Ñaareel bi mooy nit dafay am kilifa, dafa jaadu. Sëriñ Tuubaa daa wax ne nit ñett yi dafa mel ni suñ ko waxee mënta ñàkk ci moom, mooy sëriñ, mooy ku lay gindi, ak xarit wala noon. Nit faw nga am sëriñ, faw nga am xarit, faw nga am noon. Ku amul noon mooy naroo baax. Da ngaa narta baax, da ngaa jiituwul kenn, te ku jiituwul kenn, kenn du la ñee, ku ñeewul kenn du la noonu. Moo tax foo fekk ku am noon day nit ku baax, foo fekk ku am kilifa daa nar a baax. Loolu dafa am solo. Kon loolu mënu cee ñàkk, am kilifa gu mat kilifa. La ca des nag mooy sàkku xam-xam. Waaw, loolu buñ ko defee te gànnaayoo ko, mën naa am duñ waru. Waaye xam nga mbir boo ci sóoboo, xamoo cosaan bi, jàngoo ko, mu ngi mel ni nga bëgg a jaamu Yàlla te jàngoo nu ñuy jaamoo Yàlla, ndax dana sotti? Mu ngi mel ni nga bu la alxuraan waxee ni ñuy jaamoo Yàlla. Xam nga alxuraan jàngal nañu jaamu leen Yàlla, julli leen, woor leen. Alxuraan wax nañu ko, waaye wax ndax wax nañu nañuy jullee? Ndax wax nañu nañuy koore? Déedéet. Waaye kilifa gi mu yonent bi salaatu alayhi salaam moo ne: "Sallu kama raaytumuni usalli." Gis ngeen nii ma koy defee, defee leen ko nii ma koy defee rek. Kon moo tax ma wax ne kon kilifa da ca am solo. Kilifa nag moom ngay topp, di ko xool ak di ko déglu. Bu fekkee nag da nga naral demal sa bopp ak sa xelu kese nag, bu yàggee nag sanku mën naa am, te ñu bari looloo leen dal. Benn, doo am kilifa, waaw, amoo xam-xam. Waaw, su boobaa nag boo amul kilifa te amoo xam-xam nag, la cay topp mooy sànku rek. Ndax Cheikh, xam nga Sëñ Tuubaa li mu daan wax rek ci la Cheikh Moussa nekkoon. Xam nga Sëñ Tuubaa daa wax ne: "Wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, ah, wax naa bàyyi fi, jëf naa ngeen gis, sama ginnaaw bu dara fees seen bët. Bind naa ba fi it nag, sama ginnaaw bu dara fees seen bët." Waaw, kon kay nit day am tegtal. Moo tax kon nag ndaw yi nga xam ne ñoo wuy si, nga xam ne tey boo xoolee dëkk bi tey ni mu feesee, Boo ci génnee woon ndaw ñi, dara du ci des. Waaw, kon buñ bëggee jëriñu, nañ fexe ba gëstu Cheikh Moussa, ndax man seetlu naa ne dafa mel ni kàddu Cheikh Moussa yi dañ koo jël, wala mën naa am ñu ne xam-xamu Cheikh Moussa dañ koo jël, waaye dundinam ak jikkoom dañ ko fee bàyyi, te loolu lu ma jaaxal la nag.
Li waral loolu?
Waaw, loolu li koy def ci yarin bi la, ci yarin bi la. Boo ko seetloo sax du ci ndaw ñi, waaye li ci ëpp nag ca ñay yare la, ndax ka lay yar, xam nga ngëm-ngëm dafa foor, sëriñ dafa foor, mbiru taalibe ak sëriñ daa foor lool. Te sëriñ boo ko xasee ba am rek nga jàpp ne moo gën ndey, moo gën baay, waxam moo gën waxu ndey, waxam moo gën waxu baay, jëfam moo gën jëfu ndey, jëfam moo gën jëfu baay. Ko kay lu mu la wax nga gëm ko kay, bu awul yoon te nga gëm ko, kon sankoo cay topp rek. La Sëñ Tuubaa waxoon: wa man tawassuli bi waasil wasal, wa man tawassuli bi xaksihi fasal. Waaw, ku mel noonu boo ko toppee da ngay sanku rek. Waaye bu la Yàlla dimbalee nag nga am kilifa gu baax bu xam lislaam te di ko dund, topp Cheikh Moussa, topp jaar-jaaru Cheikh Moussa, xam ko bu baax, fu Cheikh Moussa tegoon tànkam mu teg ko tànk, fu gaa yi baax yi tegoon seen tànk mu teg ko seen tànk, ah kooku nag ci alhamdulilah rek ngay mujj. Kon bu fekkee nag loola mel na ni amul, kon la muy tekki rek mooy ña leen yar nañ leen yaree képp la. Mooy dañ yareewul ni Cheikh Moussa yaree, dundeewul ni Cheikh Moussa dundee, te jikkoowul ni Cheikh Moussa jikkowoo rek la ak gaa yu baax yi.
Ak sa sang bi, loolu leer na. Waaye tamit yaa wax nga sànq benn kàddu gu am solo, maanaam sëriñ dafa foor. Waaye sëriñ foor na, waaye ndey ak baay tamit foor na. Foor na trop. Donc naka la nit di demee ba sëriñ gënal ko ndeyam ak baayam? Est-ce que loolu dina am?
Waaw, lu baax lu ne lu foor la. Lu baax lu ne rek foor na. Mbir mu nekk dañ koy teg place am rek. Mbir mu ne buñ ko tegee place am rek, su boobaa yàqu-yàqu du am te jëriñu dana am. Léeg-léeg dafa am ñu ne ku mës a woy ne ci kanamu Sëñ Tuubaa ne ko yaa gën sama ndey, yaa gën sama baay, woy woyam ba noppi. Sëñ Tuubaa ne ko woy yu baax na waaye daa damm. Mu ne ko lu ko damm? Mu ne da nga waroon wax ne maa gën ci yow sa ndey, gën ci yow sa baay, ndax li ma mën ci doom bu ko ndey ak baay mënoon ci doom, kon man Mbàkke du ma gis doom. Loolu kon dara la. Leneen li ci toppit, léeg-léeg ñu bari ngay dégg ñuy wax naan sëriñ ndey ak baay, ndey ak baay, maanaam contre sëriñ rek la ak ñàkk xam sëriñ. Ah, contre sëriñ ak ñàkk xam sëriñ képp. Gis nga sëriñ ku dul moom moo la gën. Nit nag du am ñaari ndey, du am ñaari baay. Nit mënu koo am. Ku fonk sa ndey koy fonk, ku fonk sa baay koy fonk. Nit dof weesuwul ñu naan la fonk sa ndey, fonk sa baay, loolu ndof la. Ku fonk sa ndey, fonk sa baay, fonkoo kenn. Te boo fonk sa ndey, fonkoo sa baay sax, boo demee ci sëriñ ba doo fa jëlee dara. Ku fonk sa ndey, fonkoo sa baay, dem ci sëriñ mënoo faa jëlee dara. Loolu moom sikk amu ci. Moo tax kooku lu mu mën mën jaamu Yàlla du dugg àjjana. Wax nañ ne laxraaf la jëm. Juróom-ñeent ñi jëm laxraaf, kooku kenn la ci. Léegi nag dara ja bi nga xam ni sëriñ da koo am, loolu Yàlla moo ko defal. Xam nga sëriñ lu muy tekki? Mu sëriñ moo fi toogal yonent bi, yonent bi toogal fi Yàlla. Jeex na. Ah, sëriñ moo fi toogal yonent bi, yonent bi toogal fi Yàlla, sëriñ Yàlla la fi toogal. Bi nga naan Yàlla ne yonent bi ne ndey ak baay ne sëriñ, xanaa xamoo ne ba ngay wax Yàlla ak yonent bi fa la sëriñ dugg. Ah, foofu la dugg nag. Ku ko yëg fa la dugg, ku ko yëgul fa la dugg. Moo tax nekkul ci ginnaaw ndey ak baay. Waaw, loolu la.
Amul si.
Waaw.
Ak ça loolu leer na, mais sang bi te loolu tamit mën na leeral comme maanaam fan la sëriñ di war a mën a toll ak fan la war a mën a indi taalibeem ba mu ko di ko gënal ndeyam ak baayam.
Xam-xam ak Xam-xam ak mbaax rek.
lu war a mën a am la.
Sëriñ day xamle Yàlla, xamle jaamu Yàlla, te jiite ci nag nekk ca kanam. Waaw, ndax xam nga loola dafay dellu rek ci sunu kilifa Cheikh Moussa Touré li muy faral di wax ne sëriñ ñett la: ndey ak baay moo ci njëkk, ak sëriñu daara, ak sëriñu tariixa. Daanaka loolu mooy tontu mbir mi. Ndey ak baay ñooy sëriñ ci njëkk, tànnoo leen, tànnuñu la, Yàlla tànn def li muy def. Ku ko sàmm Yàlla sàmm la, ku koy dagg Yàlla dagg la, ndax qaati'u rahimi laa yudxulu janna. Kon muy benn. Waaye buñ seetloo bu baax nag, ndey ak baay dañuy dem ba am fuñ yem.
Ndax li tax ñu ne sëriñu ndey ak baay ñooy sëriñ bi njëkk, sëriñu daara moo ci topp. Kon kay ndey ak baay am na lum jotewul, am na lum xamul, am na lum mënul. Ku jàngul alxuraan da nga génne sa doom mu jàngi ji. Ku dul jaamu Yàlla, xamoo farata, xamoo sunna, da nga génne sa doom mu jàngi ji. Waaye léegi nag fi ndey ak baay yem kay, sëriñu daara fa la tàmbale. Loolu dafa leer. Du moo tax ñu génn kër yi. Ku ne da ngaa génn sa kër ndey ak sa kër baay moo tax nga doon dara.
Waaw.
Ku ne génn sa kër ndey ak sa kër baay moo tax.
Dama war a sécuriser ndaw ñi parce que pour ñu réussir ci xam-xam bi dafa war a mën a am ngir ndaxte moo nekk sens bi, moo war a nekk maanaam le résultat attendu. Donc lan moo war a mën a nekk seen sécurité précisément pour ñu mën a réussir?
Waaw, njub, yar, teggin, xam-xam. Njub, yar, teggin, xam-xam, nangu kilifteef. Lii ku ko boole kenn mënu laa teree jëriñu. Ku ko amul kenn mënu laa jëriñ. Ndaw lu yaruwul kenn mënu laa jëriñ. Ndaw lu amul teggin kenn mënu laa jëriñ, te kenn mënu laa àggale ci Yàlla. Teggin la ñuy àggee ci Yàlla. Ku amul xam-xam sànku. Ku amul kilifa kenn mënu laa teree sànku. Kilifa foor na foor goo xam ne doy na sëkk ci lépp. Dégg nga Sëñ Tuubaa mu ne yawmal qiyaam da nga fay rus, baa ñu rus la fa, baa nga ànd fa ku Yàlla rus. Ni ngay def ba ñu rus la fa nag, nee na la ko gën a yomb mooy nga ànd fa ku Yàlla rus, moo gën a yomb. Xal kilifa rek. Boo delloo ca aaya ba mu wax la ko, mën na koo misaal. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Maanaam tey boo ko bëggee dégg ba tey, xam nga jullit ñi ñoo gën ci li Yàlla bind ci xeet yi. Lu ñu ko may?
Am kilifa.
Am kilifa. Rasulullahi salaatu wa salaam, sunu jaam mayuñu ko. Sunu jaamu mayuñu ko. Waaye sunu moy xañuñu ko. Sunu jaamu mayuñu ko. Sunu moy xañuñu ko. Kilifaa ñu ko may. Kon kilifa am na solo. Ah, asaabul kahfi an seen xaj ba. Lañ fàggul ñële moom lañ ko fàggul, te xaj képp la. Ànd ak kilifaam rek ko ko may. Te kilifaam tedd, Yàlla gërëm leen te teral leen, boole waale ca xaj ba. Kon ndekete am kilifa am na solo. Waaw kay waay, ndekete am teggin am na solo, mooy tax nga jëriñu ca kilifa ba. Ndekete am teggin am na solo, mooy maye xam-xam. Kon jeex na. Lii daal ku ko am rek mucc. Ku ko amul nag, ku la ne dana la jëriñ, da lay nax. Ndax dafa xam-xam moom, xam-xam ci boppam léeg-léeg nit dana la ko yéene lool, waaye xam-xam balaa muy dugg ci dënn daa am moom ci boppam, daa am lu muy sàkku ci nit. Bu ko gisul ci nit kenn mënu ko caa dugal ba mu toog. Day bu ca duggee it dana génnaat. Moo tax kon nag nit balaa nga ko jox xam-xam wala nga di ko jiital, da ngay fexe ba mu defaru ba noppi. Looloo tax nag ñu naan tërbiya sax nag. Waaw, bu yar amul rek dara du sotti. Fa muy mujjee mooy sanku. Moo tax dañuy wax ne boo delloo ci qul a'uuzu bi rabbi naas yi, dañ fa wax ne qul a'uuzu bi rabbi naas. Rabbi naas mooy borom nit ñi. Ilaahi naas mooy maliki naas mooy yàllay nit ñi. Qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naasi, ilaahi naas. Rabbi naas mooy yàllay nit ñi, borom nit ñi. Ilaahi naas mooy yàllay, maliki naas mooy buuru nit ñi. Ilaahi naas mooy yàllay nit ñi. Waaye ñett yi lim ëmb ci biir mooy rabb, mooy tërbiya, mooy yar. Kon fa la mbir yëpp di tàmbalee.
Surtout.
Pour nga mën a jote ci Yàlla. Waaye ñu di ci jàngee ba tey ne maanaam képp koo xam ne say waajur yaruñ la, muy rabbi naas, fa ngay mujjee mooy maliki naas, buur moo lay yar. Maanaam ku kër gi yarul, mbedd mi moo lay yar. Ku mbedd mi yarul, ilaahi naas dana la yar. Ilaahi naas mu ngi lay yaree ci bàmmeel. Kon mu ngoog.
Waaw, bala ñu yegg si yaru bàmmeel boobu, ndaxte bu ñuy këru diine yi wala sëriñ si, dañuy wax ne ay hôpitaux lañ. Kon ay hôpital médecin moo fay nekk. Kon avant nga yegg sëriñ bi sax, d'abord jëwriñ bi. Jëwriñ bu war a yaree kooku noonu lan yan qualité?
Sëriñ see njëkk a feebar. Sëriñ see njëkk a feebar. Waaw, Sénégal bu amoon junney sëriñ, kenn moo ciy sëriñ. Bëri na ku ñuy tuddee sëriñ du sëriñ.
Bëri na ku ñuy wooyee sëriñ du sëriñ. Sëriñ balaa nga koo doon da ngay doon nitu Yàlla, te ñu bari duñ ay nitu Yàlla. Ni ngay def ba doon nitu Yàlla, ñi ko mën bariwuñu, ñi ko xam bariwuñu, ña ca ne bariwuñu. Te mën ngaa doon nitu Yàlla ba noppi te doo doon sëriñ. Waaw, mën ngaa doon nitu Yàlla ba noppi te doo doon sëriñ. Sëriñ lu yomb la, waaw, waaye da ngaa war a doon nitu Yàlla ba noppi. Te liy tax nit ki ni muy def ba doon nitu Yàlla, foofu la solo si ne. Te mën ngaa doon nitu Yàlla ba kamaal te doo doon sëriñ. Doon sëriñ du dara. Waaw, su ko defee nag, jaamuwoo Yàlla, ragaloo Yàlla, xamoo Yàlla, wóoluwoo Yàlla, doo wax lu baax, doo def lu baax, doo dundal lislaam, doo ko màggal, foo nekk yaa ngi xas lislaam, yaa ngi xeeblu lislaam, ñu ñëw ne la sëriñ nga.
Xanaa beneen sëriñ.
Ah, sëriñ caay-caay, sëriñ soosu bari na fi lool nag. Te am na ci ñoo xam ne seenug sëriñ kaala bi rek la de. Waaw, kaala bi rek ak yére yi de, wala sant bi de. Gaaw nañ ci lool. Koo nuyu mu jox la loxo ba. Mel ni daal sëriñ moom nii rek lay def moom. Koy wax muy nuyoo nuyoo bu sedd. Koy wax ma ngay teg kaala mbaa ma nga yor kurus bu gudd. Wala sax bu la mbooloo toppul sax jàpp nga ne doo sëriñ. Xoolal tey kuy dem tant bu la mbooloo toppul doo dem. Booy jóg sax da nga naan kaa leen dem. Buñ sikarul sax doo dem. Da ngay gis kuy ànd ak mbooloom ci biir tant ba dugg ca biir fekk nit ñiy waxtaan nga dugg ak sa sikar. Loolu ku yeew dana ko def. Ah, muusoo sëriñ bi muusul, ñu ànd ak ñoom muusul. Yaa mujjee ñëw dugg ci tant bi, nit ñiy waxtaan, yow fonkoo sax nit ñi. Nga dugg ak sa mbooloo ñuy xataraayoo ko yuuxu naan sëñ bi amul morom. Ñi yor ay jaasi, ñi yor ay mat. Waaw, loolu sëriñu lan la, diine lan la, foog caaxaan kese. Moo tax sëriñ bariwul de. Sëriñ bu toog ay jigéen wër la, ñu naan sëriñ la. Sëriñ jigéen dana ko wër? Sëriñ jigéen du ko wër di. Waaw, sëriñ yombul. Waaw, su ko defee nag xëy salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne sëriñ la. Sëriñ boo xam ne mokkaloo faatiya, xàmmee woo janj, xàmmee woo joor, loo doone sëriñ? Sëriñ boo xam ne yow wax rek ngay def, buñ la fëggoon ci baatin doo tontu, doo wuy fenn. Waaye laa ilaaha illallaah wala Yàlla amul morom wala Yàlla mooy buur bi képp, jaamu leen Yàlla, ku jaamul Yàlla perte nga, ku toppul sëriñ perte nga. Loolu mooy wax ji di ak a fee bari. Am na ñoo xam ne sax far duñ wax moom. Am na ñoo xam ne sax far boo leen seetee doo leen gis. A jeex na. Waaw, su ko defee kon sëriñ yombul. Waaw, yombul.
C'est ça, c'est naa duñu daaneel te dugguñu si Cheikh Moussa, surtout si occasion bés bi nga xam ne nekk na bés bu multidimensionnel si yoonu murit, waaye itam si wooteeb kii di Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Donc si na boo ñuy wax maanaam dimension Cheikh Moussa si àdduna, naka nga ko mën a ràññelee ba mu leer?
Cheikh Moussa day fa gaa yi baax yi tibbee la tibbee, ka leen tibbal moo ko tibbal, fañ jógee la jógee, fa ñooña dellu fa la delluwaat. Waaw, Cheikh Moussa amul morom te wane na ne amul morom, du ci waxam te du ci jëfam. Waaw, ndax xam nga cër Yàllaa koy joxe, te Yàlla moo ko jox cër, moo ko fal, yee ko, jubal ko, def ci moom mbaax ak leer, may ko ca ndigal te moom koo jàllale. Ñi baax bari nañ, waaye ñi mën a baaxal bariwuñu.
Surtout.
Moo tax dañ ne dafa am saalix ak muslix. Saalix dana baax, dana sell, dana jub, waaye mënu koo def ci keneen. Muslix nag day baax te mën a baaxalaate, sell te mën a sellaate, ay mbiram defaru te mën a defaral ay mbir. Loolu nag Yàlla moo koy may nit, loolu la ko Yàlla defal. Ni Yàlla tànnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ci coobareem la, fal ko ci kanamu yonent yëpp, jiital ko ak mboolem mbindeef yi.
waaw,
Yonent bi lu mu def ba Yàlla defal ko loola, coobare Yàlla rek moo ko tànn. Noonu mu tànnee yonent bi ci biir ay mbindeefam, ku nekk xam na ne noonu la tànnee Sëñ Tuubaa ci biir ñiy liggéeyal yonent bi. Leer na, ndax Sëñ Tuubaa waxee na ko, jëfee na ko.
Te amul luñ ciy sikki sàkk. Noonu mu tànnee Sëñ Tuubaa it ci biir lim yonent bi, noonu la Yàlla tànnee Cheikh Moussa ci biir wooteb Sëñ Tuubaa ak liggéeyu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sàkk Cheikh Moussa sàkkoo ko, Yàlla ci coobareem moo ko tànn def ko lim doon. Waaw, lim gis Sëñ Tuubaa bëriwul de, lim toog ak moom bëriwul de, waaye jëlee na ci moom loo xam ne bëri na ko toog ak Sëñ Tuubaa wax ak moom te jëlee woo ko ci moom. Mën nga jëlee ko ci moom te doo ko mën jàllale, doo ca mën wax, doo ca mën def. Murit buy weddi xam Yàlla, murit buy weddi gis Yàlla, waaw, ca ngay xamee ne kon kooku xamul Sëñ Tuubaa te jëlewu ci Sëñ Tuubaa dara. Te am na ci mag ñu njëkk ña sax nag ñoo xam ne dañuy weddi loolu. Waaw, kon ca ngay xamee ne kon Cheikh Moussa am na jagle. Moo tax daan na wax ne man dañ maa bàddil. Ah, daan na ko dañ maa bàddil. Waaw, kon Yàllaa ko bàddil. Moo tax ñi ànd ak moom it Yàllaa leen bàddil rek. Kon nag nitu Yàlla la, kilifa la, ku Yàlla may la, ku Yàlla yëkkati la, ku Yàlla darajaal la kesa. Te it bokkul ci ñi ñooñ tey, ci ñooñ démb la bokk. Bokkul ci ñi ci suuf, ci ñi ci kaw la bokk. Loolu mbir suñu borom la moo ko defal. Te waxee na ko, jëfee na ko it nag. Te mboolayam wane na ko, lim yëkkati wane na ko, lim xamle wane na ko. Waaw.
Si na buñ duggee Saalum fii, dafa mel ni Saalum dañoo mel ni ñu xaw a réere Cheikh Moussa, wala ndaw ñi ñoo ko réeree. Lan mooy problème bi? Parce que bu ñu xoolee ne woote bi nu mu gën a jàllee si biti, dafa mel ni ne Saalum maanaam dañu réeree Cheikh Moussa, man selon man quoi.
Waaw, tubaab a ngi wax ne nul n'est prophète chez soi.
Surtout.
Waaw, nul n'est prophète chez soi. Màkka gee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, tey li gën a bon ci àddina fa lañ koy defee.
Surtout.
Te moom boo delloo ca cosaan sax, ba muy gane si àddina ci biir ay mbokkam, lu ne daj na ko, lu ne dégg na ko. Xaste bu ne al abtar sax tuddee nañ ko ko. Waaw, xas ko, dàq ko, dóor ko, lu ne def dañ nañ ko. Kon loolu tubaab wax ne nul n'est prophète chez soi, loolu mooy am. Sëñ Tuubaa mit moo ci mujj. Moom Cheikh Moussa sax Yàlla da ko defal, daf ne nitu Yàlla bu ne fa nga wootee génne nañ la fa ba mu des man Cheikh Moussa. Loolu lu ko Yàlla defal. Waaye terew nag daaru gii mu dëkkoon, ñu ko jege woon lool, nekkoon ay mbokkam lool, waroon ko lool, dañ ko bañaloon. Waaye nag loolu yàgg naa am. Saalum nag Yàlla daf leen may cër ci wàllu baatin ak ci nitu Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa sax a ngi wax ne nee na bu doon gën a siwaat àddina Saalum la koy defee, bu doon jàngiwaat Mauritanie. Kon Saalum am na lu leen Yàlla may. Waaw, baatin am moom am na fi, nitu Yàlla am na fi, te bari na fi lool. Waaye nag dafa am lu leen Yàlla nattoo, daa mel ni dañ dese yeewu. Moo tax seen jëriñ, moo tax boo leen seetloo ñoom ak joor joor, joor joor moo leen gën a yeewu.
Waaw, ñi koy wax.
Waaw, moo leen gën a yeewu ci lu bari nag.
Waaw, ci lu bari.
Waaw, am nañ lu baax ñoom Saalum, bëgg nañ lu baax, waaye nu ñuy def ba am ko ba jëriñoo ko daa jafe Saalum Saalum. Joor joor nag moom daa yeewu lool. Moo tax ñu ngi nettali nee na jaxatu buñ koy jaay, bi ko fi joor joor yi andee, xam nañ ne weex na, neexul lekk, waaye dañ ne kuy dëmm du ko lekk.
Est-ce que.
Waaw, di ko naxee Saalum Saalum yi. Dëmm du ko lekk, ñëpp dem jëndi ko, ñoom ñu jaay dem seen yoon.
Waaw
waaw, loolu seen yeewute lay wane. Su ko defee nag ñoom it dem nañ ba ay nit lañ ñoo xam ne daanaka intérêt la ñuy topp. Moo tax kilifa gi daan na wax ne boo leen seetloo sax dëgg-dëgg gëmuñ Sëñ Tuubaa, waaye intérêt lañ toppee Sëñ Tuubaa. Waaw.
Mu joor joor.
Waaw, joor joor. Waaw, su ko defee nag Cheikh Moussa loola bokk na ci li ko dal. Desee xam gi loola benn la ci mbiru Saalum ak niñ dundee ak ni leen Yàlla bindee waa Saalum. Bokk na ci it Cheikh Moussa, xam nga dafay nit koo xam ne dafa yéex a woote. Ah, Cheikh Moussa daa yéex a woote, te bi muy woote daa màgg, daa mage. Donc bëri na lu mu bëggoon ci liggéey bi. Daan na ko wax nag su ma sañoon buntu kër gu ne naa fa tant, yëkkati fa laa ilaha illallah. Waaye Yàlla def na dogalu ko. Waaye nag ci kàttanam lam ca amoon ak ci alalam tax na mu daan luye oto di paas dëkk yu ko wër yëpp, bu ne dem na fa. Bëggoon lii mu yor rek mu jàllale ko ba ñu bari jot ci balaa mu fay jóge. Kon itam yéex gim yéex a woote ak mage gim mage woon ba tax na bëri na ñu mu bëggoon jot jotu leen, fu mu bëggoon mu àgg àggu fa.
Ci jëmmam ak kàddoom ci bi muy dund, te loolu amut, loolu it bokk na ci. Ndax it te it ñeneen ñi dañ koo jiitu, ndax daan na wax ne sëriñ si séddoo nañ mbooloo mi. Waaw, sëriñ si séddoo nañ mbooloo mi. Xam nga Cheikh Moussa da nga naan moom mujjee feeñ. Kon ki mujjee feeñ fekk fi ñu bari ñoo xam ne feeñ nañ.
Surtout.
Te ku nekk am na koo gëm ba noppi.
Dëgg Yàlla.
Waaw, kon loolu itam bokk na ci ba tax ñu bari réere ko. Waaw, loolu ca la bokk. Waaw.
Waaye tam mel ni nag ba mu feeñee bëri nañu làqatu woon yor seen kurus, feeñ nañ.
Waaw.
Te sax ñu ngi wax ne sax dañ na yoroon nañ baatin bu doon Cheikh Moussa di war yoroon nañ ko.
Waaw.
Waaye dañ ko làqatu woon nëbboo ko, waaye ba Cheikh Moussa feeñee ku ne na man fii laa bokk.
Xam nga dinaay faral di wax ne léeg-léeg may dégg gars yi naan xam Yàlla gis Yàlla di ko wax ca kaw. Te ña koy wax duñ ay Yàlla Yàlla. Bari na fi léegi, xam nga, ci ay kuréel.
Waaw,
man leen koo ko dégg fu mu mën a bokk ba ci tiijaan ba ci ñun la ko jëlee.
Amul sikk.
Bu dee xaadir ci ñun la ko jëlee. Daa am loo xam ne ñun rek ñoo ko am, suñ carte d'identité la. Xam Yàlla, gis Yàlla, ñeme ko di ko wax. Ah, loolu moom ñun rek ñoo ko def, ñun rek ñoo ko am, loolu mooy suñ carte d'identité.
Amul sikk, amul sikk.
Waaw, moo tax nag bëri na foo koy déggee ñu naan kii de tijaan la da koo xam, kii de xaadir da ko déedéet. Boo ko toppee ba ci biir, ka ko xam, ka ko xamal, ci kër Cheikh Moussa la ko jëlee.
Ndeysaan.
Waaw.
Tigi.
Waaw.
Ak sa Ak sa sëñ bi kontaan nañ, bëgg nañ.
la ko jëlee.
Lu ma wax Cheikh Famara sànq, lu duuf nag bi xajul si cin bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi jégalu, gis nañ coono bi ak vraiment, waaye tamit yéene bi nga am ngir wax dëgg Yàlla tasaare xam-xam bi, moo tax saa suñ la wooyee rek am disponibilité ngir ñëw. Dëgg Yàlla du suñ jëmm yi la, waaye liggéeyal Cheikh Moussa dong moo tax. Kon ñu ngi lay siy bëggee bu baax. Wax dëgg Yàlla di la wax masa coono sax, comme ni nga koy waxee suñu bopp di ko waxee ñeneen. Ak sa di ko wax bu baax a baax a baax, di lay bëggee, di la bàyyi nga wàcce kaddu gi, di la ñaan ndigal li. Xam naa mission yi am na mu lay xaar kër ga. Te ñun tamit dañu war a jàllale tamit mission bi si kàttanu Yàlla. Kon ñu ngi lay bëggee bu baax wax dëgg Yàlla si disponibilité bi, waaye si woyof gi tamit wax dëgg Yàlla. Ñu ngi lay si bëggee bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulilah.
Ok, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne lépp luñ ci juum ñu jéggal ñu ko rek. Wax njëriñ rek ak jàmm ak dëgg rek lañ bëggoon.
Amul si.
Waaw. Su ko defee nag lépp lu ci njuum te ñu ngi ciy jéggalu baax. Di ñaan suñu borom dolli ñu tawféex. Borom bi sàmm suñu pas-pas. Borom bi nangu suñuy jëf. Te def ñu dëgg-dëgg taalibe Cheikh Moussa.
Amiin.
Daa am benn soxna suñuy wax Fatou Maroon, dëkkoon Mbuur. Daa mos a wax ba mu koy wax maa ngi fa. Mu ne daa gént Cheikh Moussa taxaw, mbooloo yam taxaw, waaye dañ xaaju ñaari xaaj. Ñii daa jël satala ndox mu sedd di leen ko sotti. Ñii mu jël satala ndox mu tàng di leen ko sotti.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom ba mu koy wax man fekkee naa ko.
Allahu akbar.
Te loolu am na lu muy tekki.
Macha Allah, am na lu muy tekki.
Ña Cheikh Moussa di sotti ndox mu tàng, yaakaar naa mooy bu naqadi ba. Te du lu neex. Yal nañu ci Yàlla musal. Yaakaar naa ndox mu sedd ma mooy jàmm ja. Ña muy sotti ndox mu sedd, yàlla nañ ca bokk.
Amiin Yàlla, amiin jaay Cheikh Moussa, amiin jaay Cheikh Moussa.
Fekkee nañ ko ren, yàlla nañu ko fekkee déwén.
Amiin.
Ànd ak yokkute ak barke ak xéewal ci barke borom.
Amiin jaay Cheikh Moussa. Ak sa Seydina Souleymane Seye, ñu ngi lay bëggee, di la ndamoo, di la faaro, di la ñaanal li lu ma ko waxee sànq, di la ñaanal li ñuy ñaanal suñu bopp. Ak sa ndaxte loolu sang sa moto di wax saa su nekk rek, mu ne ku nekk li nga yéene sa morom rek, maanaam yéene ko sa bopp, li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom, waaye li nga yéene sa morom tam yéene ko sa bopp. Ak sa kon loolu maanaam loolu mooy waxu jullit, te mooy jëfu jullit, waaye te moo war a nekk melo jullit. Sa ku tedd gi tamit bàyyi kebu ba sëñ xaabaan daan na wax ne maanaam mu ne fekkee islam am na ponk, moom mooy maanaam soppante bëggante. Waaw, mu ne fekk islam am na ponk moo nekk soppante ak bëggante. Kon loolu moom mooy buntu islam, mooy sopp, mooy ponk islam. Man loolu laa gëm, te itam wax dëgg Yàlla yal na ma Yàlla dimbali ba ma koy dund. Ak saa di ñaanal ñëpp tamit Yàlla dimbali tam ba ñu koy dund, tax moo di ngëneel. Kon mbokk téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen bëgg bu baax, di leen tatagal, di wax ne Seydina Souleymane Sène lañ fi dalaloon, nekk ku baax wax dëgg Yàlla, ku woyof, ku am njëriñ si pays bi. Ak saa ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.